Ndiaye Savon dafa sikk. Maam moom ñëpp xam nañ ne Maam Ndiaye Savon dafa sikk, loolu dëgg la. Moom du ànd ak kenn, mënta ànd ak kenn, moo tax ñëpp dem nañ bàyyi ko, loolu dëgg la. Mais lu mu bon bon, bu ànd ak yow yaa ngi ci doon jëriñu. Waaw, Nogaye Kara yi, Maam Ndiaye Savon defal na ko lu nekk ci àddina bi, lu nekk la ko defal, yàgg na koo jox muy yóbbul baayam. Mais Nogaye ci boppam moo amul jom. Wuy leen ma, tapoté leen live bi, luy problème bi? Tapoté leen live bi nga gaay, xanaa na moo leen woon wala na moo leen Mara du peuple. Xaaral ma jéem a woo Nogaye Kara sax, parce que Nogaye moom, non, Nogaye il faut mu woo ko. Billaahi, il faut mu woo ko. Gars yi, tapoté leen live bi, xanaa na moo woon leen Mara du peuple nga. Fan yëpp dama lëlu toog jàpp sama njàmbur, nekk ci sama bopp. Parce que réew mi léeg-léeg dafay laaj loolu. Waaw, réew mi day toll foo xamante nii léeg-léeg da ngay nekk sa bopp. Waaw, lijjanti say mbiru bopp. Dama jàppoon sama njàmbur rek. Waaw, mais neexul ba neexul, mais Nogaye mii jaam la. Billaahi, dama xam ne yow Nogaye sa të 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 te nag lii jikkoy Nogaye la de. Heure bu manqué kooy nii lay def. Maanaam Nogaye ci boppam dama ko xam te maîtriser ko. Liggéey bee ko arrangé wut, maanaam teel a xëy bi, guddee wàcc bi, du mën a farantu. Léegi nag su mënta farantu rek day indi biir wi, da lay tëggal raas xëy bàyyi. Billaahi, waaw. Léegi nga gars yi tapote leen live bi, dafa mel ni nga namoo leen moo ne su ngeen ma namul rek ma jaar ni dem gàmmu ji, parce que maa ngi nii. Waa Tiwaawoon boobu ba léegi ñu ngi woote, waa ci waa Kaolack ñu ngi woote, ku nekk ngi woote pour bëgg Mara du peuple dalal ko. Waaw, bu ngeen gaaw rek oto baa ngi nii day gaar léegi damay dem. Yéen xam ngeen sama jikko, gedd laay def. Tapote leen live ma jéem a woo Nogaye Kara. Billaahi, tapote leen ba pare. Waaw, ku am lu may wax na ma message, jëluma kenn de, pour mu leer, jëluma kenn. Ku am lu may wax na ma message, jëluma kenn. Damay wax samay doléance ci coow li, ci xew mi. Damay wax samay doléance ci xew mi. Waaw, ci coow li laay wax. Léegi nag Nogaye mii dafa ñàkk jom, parce que Nogaye li ko Maam Ndiaye Savon defal yépp damaa fekkee. Man du ma wax lu ma wóorut, yéen xam ngeen ma. Sénégalais yi moom xam nañ ne Mara du peuple li may sikk sikk sikk, lu ma leer rek laay wax. Man lu ma wóorut, leeru ma, du ma ko wax. Waaw, kii Maam Ndiaye Savon moo ko yoroon kii di Ulita ak Sal Mbaye ak Mama Vulgaire. Xanaa Maam Ndiaye Savon tamit yàlla may na ko de, ponkal yu yëpp Maam Ndiaye Savon moo leen yoroon ak Soda Balde. Ñëpp génn ba mu des Nogaye Kara. Nogaye Kara jour bi mu xuloo ak Maam Ndiaye Savon, man la njëkk a woo, ndax xam nga Mama Vulgaire bi mu xuloo ak Maam Ndiaye Savon, maa ko woo téléphone teg ko ci axe bi. May woo Mama Vulgaire jour boobu mi ngi nekk ci yoonu Touba bi, bis sax la jël bis. Billaahi, barke si di Biram Fall, ma yërëm ko lool. Ma ne ko waa mais Mama Vulgaire, mu ne waaw. Ma ne ko bis nga jël nii? Mu ne ma wallaahi bis laa jël, sëñ Bada di jooy. Billaahi, keroog bi mu xuloo ak Maam Ndiaye sama barke Alxuraanul Karim, fii laa toog woo ko téléphone. Xam nga man damay dox jàmm, parce que moom dama njëkk a woo Maam Ndiaye sama téléphone, woo Mama Vulgaire. Maam Ndiaye sama wax ma lim may wax, ne ma baal naa ko, jéggal naa ko, waaye mënatuñoo àndaat. Lii la ma Maam Ndiaye sama tontu. Ma ne ko maam, tey ngaa bàyyi ma dox ci jàmm. Maam ne ma déedéet, mën nañoo juboo mais mënuñoo àndaat. Maam Ndiaye sama moom wax li sama nopp. Ma woo téléphone Mama Vulgaire, ma ne ko mama ci loo dee? Mu ne ma maa ngi nii ci yoonu Touba bi, bis soxlaa jël. Ma ne ko Mama Vulgaire, bis nga jël, doo jël oto bu ndaw. Ndeysaan, yërëm ko bay bëgg a dee, boobu yorul xaalis, mu yor doom ji di dem Touba. Ne ma maa ngi nii damay dem Touba suñ kër, su ma demee toog foofu, sama nijaay dafa ma woo, xaw ma sama bàjjan, damay dem toog ma xalaat ay fan doog a ñëwaat. Waaye Biisu Ngóone woo na ma ak Pape Cheikh Diallo, may na ma 250 000. Da ngeen may déglu ma bu wax, ma wax leen Nogaye Kara li mu bëgg laa leen di wax. Maanaam Nogaye Kara li mu bëgg la amagut. Da ngeen may déglu bu baax, ma wax leen. Xam nga man dama garaaw, man su may wax nii damay yokk ci xar mi karaw. Maanaam am na lu may neexalee wax ji, raay ko, neexal ko ba mu neex, dangay yaakaar ne affaire bi jamaa la, te fekk na du jamaa, or la. Mais man maa mel noonu. Nogaye, Mama Vulgaire, Pape Cheikh Biisu Ngóone may ko 250 000, Ngóone Nour may ko 300 000, Pape Cheikh Diallo may ko 250 000. Loolu du xaaj, du presque 1 million. Pape Cheikh Diallo ak Biisu Ngóone ne ko Bëgguñoo dégg sa coow, bëgguñoo dégg sa làmmiñ, bul wax. Dama leen wax fi Bijou Ngoné jaar ak Maman Vulgaire. Xam ngeen ne Bijou Ngoné xaritu Mame Ndiaye Savon la woon, mais ñoom ñëpp dañoo jëppi Mame Ndiaye Savon parce que maam dafa bëri wax. Wax jee tax ñu bàyyi Mame Ndiaye Savon. Maanaam ponkal yépp dañoo bëggoon Mame Ndiaye Savon, gëm ko. Yéen war ngeen xam li ma leen wax. Mame Ndiaye Savon bu mosaana dugal benn vidéo, balaa def une heure de temps vidéo bi day yéeg 10 000 j'aime lay laal balaa def une heure de temps. Léegi day dugal vidéo ba xëy ba ca lendemain ga muy doog am 10 000 j'aime. Kon xam nga kii moom wàcc na. Ponkal yooyu yëpp dañoo daw dem song Maman Vulgaire, jàppale ko. Lii moo tax Maman Vulgaire bi mu demee ci géej yi, demaat ci géej yi, ñoom Bijou Ngoné ketal ko ci suuf, dañ ko ketal ci suuf, ketal ko xaalis bu bëri. Man yëg naa ko, mais xam nga man dama am jaanu biir. Man bokk ma ak yéen. Yéen lu ngeen yëg mu siiw, man melu ma noonu. Man melu ma noonu de. Yéen lu ngeen yëg mu siiw, man melu ma noonu, déedéet. Man dama am jaanu biir, damay fekke ba pare boole patak organiser gasuul, parce que loolu la ma nit ñi xamee. Ndax man fépp laay dugg, nit ñu baax ñëpp laay fréquenté, awma sens interdit. Gars yi ketal Maman Vulgaire ci suuf, mu am lu tolloo 4 millions 800. Ci lañ ko jàppalee, mu commencé liggéey, commencé bokk natt. Bi mu bokkee natt, ñu teggil ko, mu waxtaan ak Mame Ndiaye Savon. Fekk Bijou Ngoné moo ko conseillé ne ko nag dama bëgg gem bi, comme Mame Ndiaye Savon moo ko téye, fexeel ba bul noonu ak Mame Ndiaye Savon, neexal ak moom. Moo tax 2STV bi mu organisé togg bi bu njëkk bi, dañoo woo Maman Vulgaire ne ko déplacé wul nga ñëw nga fekk fi Mame Ndiaye Savon, parce que caméra yi tàkk na, te maam bu caméra yi tàkkee du arrière, day avancé. Déglu leen baax, man maay wax ak yéen, man Mara du Peuple. Bijou Ngoné ne ko Mame Ndiaye Savon bu caméra yi tàkkee du en arrière, day avancé. Comme caméra yi tàkk na, presse baa ngi fi, télévision yaa ngi fi, jëlal taxi gaaw nga ñëw fekk ko fii, nga jàkkaarloog moom. Boo jàkkaarloog moom, incha Allah rabbi, buzz boobu bu la toppee rek doo doy. Looloo tax Maman Vulgaire keroog déplacé wu ñëw fekk Mame Ndiaye Savon 2STV, ne ko yaay sama mag, lu mën a xew man yow laa xam, yow laa am rek. Affaire yi daal di jolli, nga gis gars yi commencé dagg dugal, presse bi commencé jël. Léegi nag jour boobu Maman Vulgaire moo jël buzz bi. Gis ngeen, xam ngeen baax li ma leen wax. Depuis jour boobu ba léegi Maman Vulgaire moo jël buzz bi. Man sax maa ngi wax te warumaa wax ndax dama wekki bañ. Gis ngeen bëñ bi, dama dindi bañ. Billaahi lii ah moo tax fan yi ngeen gëj ma dégg, dama dindi bañ. Dama wax a wax a wax ba bëñ yi wadd. Lii du jàmm. Billaahi dama wax a wax a wax a wax ba bëñ yi deñ. Heureusement fi ma ko wekkee sax tane na. Xam naa bu doon kanam la moom dina ne dan maa dóor. Waaw, xam naa sénégalais yi dañoo mën a sos. Billaahi dañu mën a sos. Bu doon ba ñu kanam la dan naan ma dóor, wala bu fekkoon dañoo gis samay tuñ newi dan naan dañ ko dóor. Mais heureusement loolu lépp amu ci. Bëñ bi dafa yàgg sonn ndax wax ju bari. Waaw, wax ji dafa metti. Dee leen tapote tapote wala live bi nga damay bàyyi wax ji. Du ma nettali de, du ma nettaleeti, damay bàyyi wax ji. Nettaliwu ma, xaar leen moon leen. Xaar ma jéem a jot Nogoy Kara, ndax dinaa ko jéem a jot wala duma ko jéem a jot. Waaw, xaaral ma jéem a jot. Jëluma kenn, bu ma kenn demandé, jëluma kenn, awma temps. Maa ngi nii dama war a dem Tivaouane boobu ba léegi, suba ba léegi gaa yaa ngi may woo. Waaw, war naa dem tamit Kaolack. Daal Nogoy Kara daal du gor. Waaw, Nogoy mii du gor, ndax fi Maam Ndiaye Savon jaar ak moom fépp, mu xëy tàntal Maam Ndiaye Savon. Keroog bi muy tant bi muy tëggal Bercy, Maam Ndiaye Savon man la woo téléphone. Déglu leen mu baax sénégalais yi, man maay wax ak yéen. Nogoy Kara bi muy tëggal Maam Ndiaye Savon Bercy, Mara du Peuple la woo téléphone. Xam nga lu tax mu woo ma téléphone? Wut ku ko xeexle ak ku ko ketle xaalis, parce que xam na Mara du Peuple daraam jeexul, nitu social la, nit ku baax la. Waaw, te capot yi dan may jox xaalis. Tey rek moo ci mujj nag na ma may, nag na ma may. Nee na moo wax turam, nag la ma jox, nag nan ma may, bokkul ak jasneer bi. Ne ma lii da nga koy dem gàmmu jee. Waaw, capot yi ñu ngi fi. Léegi nag lii moo tax Nogoy Kara keroog bi mu xuloo Maam Ndiaye Savon woo ma téléphone ne ma Mara du Peuple foo nekk. Waaw, gis nga ñi ngi tapote de. Man dafa mel ni sénégalais ñoo bëgg ma leen wax tapote leen. Tapote bi xanaa dafa neex ci yéen, dama comprendre ni may waxee tapote da leen a neex. Ah, wala man dama sonn ci wax ji, maa ngi wax sama bëñ yaa ngi deñ, du ngeen ma yërëm. Lii mën naa ko dëkkee di wax bëñ yi di wadd nii. Ah, Billaahi, bëñ baa ngi met. Tey du ma fi mën a yàgg de. Tey moom du ma mën a yàgg ci live moom. Waaw, tey moom du ma mën a yàgg ci live bi. Léegi non, damay ñëw ci Maman Vulgaire ak Nogoy Kara, mais bala may ñëw, damay ñëw ci kan mooy Nogoy Kara. Ngeen xam Nogoy Kara nu mu àndee woon ak Mame Ndiaye Savon. Yéen a ngi may dégg? Waaw, Nogoy mii xam naa ne daf ma namm, parce que bi mu xuloo ak Mame Ndiaye Savon daf ma woo téléphone, ma iri ko, dama ko iri nag. Bi ma woowee téléphone maa ko tey. Xam nga yooyu laay def man, du ma fecc yàlla naa dee. Maanaam soo ngeen déggee ma ne du ma fecc yàlla naa dee, dafa am lu ma yàlla may, am lu yàlla may xale yu jigéen yi. Suñu bëggee ci li ma yàlla may, dan may jox ci li leen yàlla may. Man li mooy sama contrat, nëbbatuwuma. Xale bu jigéen bu ko bëggul, bul ñëw ci man. Neexaluma kenn, man woowuma kenn. Waaw, man neexaluma kenn, woowuma kenn. Dama koy wax ci kaw. Dafa am lu ma yàlla may ci mbirum àdduna, ma téye ko. Waaw, am lu leen yàlla may. Ku bëgg ci li ma yàlla may, danga may may ci sa bajo. Boo ma mayee ci bajo bi, ma jox la, ma taal la, mbaa mu yëkkati la, wala nga fay ma xaalis. Boo ma mënta jox bajo, fay ma xaalis. Lii mooy dëgg. Man nii laay joobee, du ma fecc yàlla naa dee. Waaw, léegi nag keroog bi ma Nogoy Kara woowee, man Mara du peuple, maa ko tey de, fii laa tëdd. Sëñ Bada, yow xanaa yow yëgoo li ma nekkee nangam ak nangam, kërëb kërëb. Ma ne ko loo nekkee? Mu ne ma maam. Ma ne ko ah, yow nit ñi xamuñu sa valeur. Maa ko tey. Xam nga ñun dañuy joobee noonu. Maa ko tey. Ñun xar mi moom dañ ci yokk karaw rek. Maanaam kuy dof dof la, da nga koy gën a dof, parce que xale yu jigéen ñi ñoo bëgg loolu, bëgguñu ko leen di wax dëgg. Boo fa nekkoon di ko conseiller naan ko noo muñal, àdduna amul solo, du la dégg. Mais dañoo bëgg bu nekkee ci problème di la ko wax, nga gën a garaawal problème bi. Ma ne ko yow, gars yi xamuñu sa valeur. Yow ni nga mel, ni nga jongamaa nii, nga xamante nii yow la àddina di wër, yow gars yi xamuñu sa valeur. Mu ne ma ah bon, dama jongama. Ma ne ko waaw, da nga jongama bay yàqu. Yow ngay 5G, xaw ma 6G sax, donte 5G génnagul sax, yow 5G nga, gars yi xamul sa valeur rek. Mu ne ma ah bon, gis nga sama rafetaay? Ma ne ko mais bien sûr gis naa ko, mais xam nga mënu ma tëb tëb di la ko wax parce que awma sa numéro. Nii laa ko waxee di. Ma ne ko mais man mënu ma tëb tëb di la wax sa jongoma, awma sa numéro. Waaw, mais ça fait l'occasion la waxtaan nan, wax naa la ko. Waaw, mu ne ma léegi nu ñuy def? Ma ne ko ah, ci yow la des. Man de xam naa ne bon, génnaguma quoi, mais bu la neexee nga fekk ma appartement ba. Mu ne ma seen AP yooyu, yow caga nga de. Ma ne ko ah, yow caga nga di. Man dama am fulla nag. Man Mara du peuple dama am fulla. Man jigéen moom loo ma kaf ba wax ma ko, ma kaf la ba delloo la ko. Waaw, ne ma yow caga nga. Ma ne ko yow caga nga yow it. Waaw, man na bëtuma parce que sama kër Nogoy Kara seet siwuma sama kër, appartement la ma seet si. Waaw, ma ne ko man appartement ba laa jëm, mais nag fan yi dëkk bi dafa dëgër ci man de. Nogoy, lii laa ko wax. Mu ne ma dina ko gérer. Nogoy ñëw wàcc fay taxi bi. Bi mu fayee taxi bi ba pare, yaa ngi may dégg, ma ne ko lu nu naan, parce que appartement ba amul lu nu naan. Ñu dem ci bitig bi, mu jënd Precia, jëndal ma ndox Kirène. Kirène laay naan. Mu jëndal ma Kirène. Waaw, bi ma jëndalee Kirène, ñu yéeg ci kaw, mu dem. Bi mu demee, ma taal clim bi muy majji majji, yokk ko ba muy suus, clim bi di seddu guyyu. Nogoy keroog jour bi may seet si, jupe la sol, solul tubéy de, jupe. Xanaa loolu koy mooy ajal. Sénégalais yi, wax leen dëgg, dee leen àtte dëgg nga yéen tamit. Jigéen naka lay seetee góor di sol jupe? Surtout góor wuyu bu mel ni man, bandi bu mel ni man, nga xamante ne Sénégal 18 millions de Sénégalais yi, koo laaj danaan la Mara du peuple wuyu la. Bañ nañ ko ba ñu bëri ñamewul ma. Billaahi, moo tax du ma génn man, moo tax du ma dem fenn, du ma fréquenter fenn, parce que xam naa sama bopp, xam naa ne ñu bëri ñemewul ma, dan ma ragal. Te li ñuy ragal sax nekkul ci man, mais am naa ko nga dama bandi. Mais soo ma ko wanee rek, ma wan la jikkooy caay-caay, mais soo ma ko wanul moom, ah, jikkooy taalibe gi ngay gis. Zip la Nogoy Kara sol. Waa léegi dama leen di laaj, Nogoy Kara lan la ma war a seet see man? Day dafa bëgg man ma arrangé ko diggante mag Maam Ndiaye sama xuloo bi, wala moom daf ma xemmeem? Luy problème bi? Moom xam na ne man problème moom mënu ma ko régler moom, Te xale yi xam na ne Sénégalais yi Bada Wave nan may wooyee. Bada Wave, ñii naan Bada Orange Money. Kon xam na ne dama bëgg xaalis. Man sama diggante xaalis beneen affaire la, bañu ma ci ba tëdd kaso. Xaalis fi mu toll nii, xaalis moo ma gënal, moo ma gënal fopp. Ma téye xaalis laa gën a bëgg. Jaral na maa dem tëdd kaso. Loolu ñi ma xam ñëpp xam nan ma. Laaj leen Boy Naar, xam na ci dara. Ah, man 1 million mën naa ci dem tëdd kaso, 1 million kese mën naa ci dem tëdd sama kaso 10 jours, génn ñëw jàpp sama njàpp, awma problème boobu, I don't care. Dem gérer ko ñëwaat. Te damay tëdd kaso bu neex nga, kaso VIP lay tëdd. Man 100 mètres moo fa di tëdd ay paquetage ak yii de, déedéet. Kaso VIP lay tëdd parce que ci réew mi laa dëkk, du ma n'importe qui ci réew mi. Kaso VIP lay tëdd parce que dama xam kaso. Moo tax ba may dugg kaso keroog, 100 000 francs laa dugal ci Wave bi. Yéen a ngi may dégg. Bi ma ñëwee jox ko booy bi ne ko récupérer ko nga dugalal ma ko, jox ko garde yi ñu dugal ko. Bi ma joxee garde yi 100 000 francs yi ñu dugal ko, bi nu ñëwee relever sama le 12 octobre, waa Kals, le 12 octobre, Kéemaan Events fële ca Ravin. Waaw Kals, merci, mooy sama manager la, DJ Kals borom RFM, sama manager la, moo may tëggal soirée bi le 12 octobre fële ca Ravin Night Club ak Ibra Naajo le 12 octobre. Waa banlieue bi yëpp nañ ko waaj, Géejawaay, Pikine ak Yëmbal, fépp nañ ko waaj le 12 octobre. Loolu du yomb. Bi ma dugalee 100 000 francs, bi ma ñëwee garde yi jox ma sama 100 000 francs. Chambre bi jour boobu, waa chambre bi yëpp dama leen a paye. Jour bi chambre bi yëpp, kenn ku ne loo bëgg dama naan la waxal, nga bind ko ci carnet bi, gars yi commandé nga jënd. Moo xam cigarette, moo xam ndox, moo xam mburoog omelette nga bëgg, boo xëyee suba nga ndékkee ko, parce que 100 mètres dafa neex de. 100 mètres bu la neexee, boo xëyee mburoog omelette ngay commandé, gars yi garde yi toggal la ko, indil la ko, nga fay. Ñëpp ma fay. Du ma nekk chef, damay nekk chef. Gars yi dañ may xàllal normal ci biir chambre bi parce que sama xaalis laa yor, ndax loolu asaka la, wàññiwul dara, yàqul dara ci yëf yi. 100 000 francs ma paye waa chambre bi yëpp, chambre bi ñëpp kontaan, néeg bi di riir: Mara du peuple, Mara du peuple egsi na, Mara du peuple, Mara du peuple. Ñëpp di wax Mara du peuple yaa fi ne, sëriñ sépp duñ dara fii, Mara du peuple la fi ne. Ma géré ko chaque jour, añ bu baax jóge sama kër ñëw fekk si ma. Ah, Serifa ndeysaan, sama jigéen ju baax jooju léegi am na jëkkër. Ah, bu xëyee commande ndékki, ndékki li ñëw, mook Pa Aziz ak ay dara ñu commandé, ñu commandé waat ay añ ñoom it ak reer, lépp di dugg si. Serifa léeg-léeg day jékki-jékki woote téléphone ne Mara du peuple, ndax xaalis da nga soxla xaalis? Ma ne ko waaw, dama soxla, dugalal. Mu dugal 25 000 wala mu dugal 30 000, mu ñëwaat mu séddalewaat lépp, tas ko ci biir kaso bi. Man noonu laay tëddee sama kaso, kaso bu neex laay tëdd, barke Sidi Biram Fall. Léegi Nogoy Kara ba tey ñëwaguma ci Nogoy Kara, maa ngi ñëw de. Moo tax bërki dem benn waay naan ma Nogoy Kara mi dof la, mais dof la, mais lëf lu neex la yor nga. Dof la, mais lëf lu neex la yor. Xam nga lëf moom amul dofeek yooyu, lëf amul ay dofeek dafa kii ak yooyu, yooyu amu ci de, déedéet. Loolu moom ça n'a rien à voir. Waaw, léegi Sénégalais yi, ma xool léegi bi Nogoy ñëwee jëndal ma dibi parce que dama bëgg yàpp, ndax man booy naara ma yàq ci yàpp. Li may lekk yàpp sax bëriwut, mais booy naara ma yàq ci yàpp parce que bu ñëwee vacances, chaque jour yàpp nañuy lekk, man ak moom ak Pa Aziz. Mu commandé yàpp, ñu lekk. Bi lekkee ba pare ba sama taat tàng, mu ne ma léegi taalal live bi. Ma taal live bi. Bi ma taalee live bi nag, kàppo yi daal di commencé ñëw, commencé battre. Benn jigéen ju baax ndeysaan, xam naa ne mi ngi fi, Fama Lo, moom nag bëggul di feeñ, moom bëggul di feeñ, musul du yéeg ci live, wala bu yéegee rek day wàccaat. Benn jigéen ju ñuy wax Fama Lo, war ngeen ko xàmmee, day nekk ci TikTok bi nag, day faral di bind commentaire. Mu njëkk a envoyé 100 000 francs. Fama Lo, Fama Lo moo njëkk a envoyé 100 000 francs, ne ma lii maa ko jàppale Nogoy Kara. Ma ne ko ah bon? Wave bi daal di daanu. Amaat sama beneen waay, nu mu tuddati, oh dama koy fàtte, maa xalaa moom it dugal na xaw ma Nogoy daal. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, 400 000 jours boobu encaissé naa ko maag Nogoy Kara ci appartement bi, 400 000. Xam nga ne teraanga fa la mën a yem. Nga yor 400 000, yor jeeg bu baax buy direeku ci biir néeg bi, clim bi di màjj màjj di tàkk, volet yeeg suus yeeg lépp di jolli. Nogoy di suus mooy suus.
Ñun ñaar ñëpp ma réglé ko. Nogoy wàcc dem bëgg ko def yoonu tool nag. Lii moo ñu boole maak moom, parce que chaque jour day bëgg a ñëw ci appartement bi. Bi xaalis bi jeexee laa dàq Nogoy, tàqali koog Nogoy Kara. Bi ma tàqali koog Nogoy Kara nag, ci la demee ci Maman Vulgaire. Maman Vulgaire fat ko. Mais sama digganteeg Nogoy Kara laa leen di wax, sénégalais yi, pour ngeen mën a comprendre maak moom. Xam nga da ko ñam neex na, parce que Mara du Peuple dafa neex, du n'importe qui, déedéet. Mara du Peuple dafa neex, te Nogoy xam na li ma ko ñamal, mos na, dafa mos de. Lim gën a bëgg defal naa ko muy nooru buuj. Lim gën a bëgg defal naa ko muy nooru buuj. Léegi nag mu bu ko def tool, yoonu tool, yoonu tool bi nag moo mënta nekk, parce que Nogoy ak ni mu toll, xàpp yi gisoo leen Nogoy de. Yéen ba tey sénégalais yi da ngeen di gis seen ni Nogoy, mais Nogoy du ko ndaw ni mu toll ak xàpp yi, ponkolaay bi. Nogoy bu ma duggee rek daanaka damay seey, damay seey, dootoo ma gis. Loolu mënu ma cee dëkk, damay dee. Infection la ma njëkk a jox, infection la ma Nogoy Kara njëkk a jox, ma am ko. Faju ma faju ba sonn. Li mu yor tamit yorul yëfu gone. Nogoy moom, non, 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 yorul yëfu gone de, déedéet. Nogoy Kara yorul yëfu gone. Nogoy, non, yorul yëfu gone, déedéet. Daay daay da da sa tët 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 tët, musumaa gis lu mel noonu. Gis naa façon lëf bu ne, modèle yu bari gis naa ko, modèle yu bari gis naa ko, mais modèle bii, laa ilaaha illallah, xóot na, yaatu na. Caterpillar sax bu duggee day dem, Caterpillar sax bu duggee day dem. Man leer na ma ne su ma dugaloon sama bopp du ma génn dama, parce que am na jour boo xamante ne maak moom damaa dugal ba jeex sama anaconda bi, dama ko jugal dugal ko ba mu jeex. Xoolal di ngand ngandalu, Nogoy di ma laaj ndax est-ce que dangaa dugal wala dugaloo. Sama xol bi di bëgg a dagg. Billaahi. Sama xol bi di dagg. Barke Seydina Muhammad.